Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, association Waqf ànd liggéeyal daara moo leen di yëgal bis bu mag bu ñu war a amal fële ca Grand Théâtre le 15 octobre ci 2023 bi. Waqfu nag, comme niñ ko xamee fii ci réew mi, ñu bare bari xëy na miinuñu ko. Moo tax Waqfu ànd liggéeyal daara di leen woo ci bis bu mag ñu ngi ko war a amal Grand Théâtre. War faa waxtaanee lan mooy waqfu. Cheikh Ibrahima Khalil Lo moo ko fa war a waxtaanee, waaye yeneen i boroomi xam-xam it danañ fa jël kàddu ak ci autorité di ci séntu seen teewaay, waaye itam di xam ne fas nañ fa yéenee dajale lu mu néew néew loo xam ne dana mën a tabax benn immeuble. Jërë ngeen jëf, barakallahu fikum.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Louga, askanu Njàmbur, seen conférence bu am solo. Conférence bi nekk ñi koy organiser di waa section Daarul Istiqaama bu Louga, ñooy amal conférence bu am solo. Conférence bi nekk a Cheikh na docteur Mouhammad Ahmad Lo moo koy amal ngir fas yéene see waxtaane ana ban yoon lan war a jaar ngir mucc ci fitne yi, waaye tamit ngir saxal lii di jàmm ak dal ci réew mi. Danañ ko fas yéene amal niki dimanche le 1er octobre 2023 fii ci place Mansour Bouna Ndiaye, damu jàkkaarloo ko mairie bu Louga bu 10 heures jotee ci suba, maanaam 10 waxtu ci suba. Képp ku bëgg am lu la leer, woote ci numéro bi 77 532 55 55. Jërë ngeen jëf.
Jataayu fatwa, yow mi am lu la ump ci sa wàllu diine, jaaxle jeex na. Leeral FM jagleel na leen seen émission bi di Alfatawa. Alfatawa di émission buy tontu seeni laaj yu jëm ci seen wàllu diine, àllarba bu jot 21 heures jàpp 22 heures, ngeen ci ànd ak al Ustaaz Abdallah Baba Dieng, mu ciy feggoo ak docteur Mouhammad Ahmad Lo, ak seen émission bi di Alfatawa.
Ku am ak laaj jëmale ko ci émission Fatawa, mën nga ko bàyyi ci numéro bii 77 396 42 42, nga mën faa bàyyi sa laaj ci WhatsApp bi.
Kumpa tàggalikoon ak yéen ci lu jëm ci seen wàllu diine.
عتمات يميني لو عندي عمر يكفيني.
Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bokk auditeurs yi nga xam ne yéen ngi ñuy topp ci seen émission Alfatawa bi ngeen di ànd ak cheikhana docteur Mouhammad Ahmad Lo, xafidahu llahu wa raa. Tey 11 ci weeru rabiul awal 1445, tolloog 27 ci weeru septembre 2023. Mbokk yi, bala ñoo jox cheikh bi mu tàmbali, ñu leen di yëgal ñépp rek nga xam ne ñu ngi safo fatawa, conférence bu am solo bu mag boo xam ni section Daarul Istiqaama bu Louga ñoo koy organiser dimanche bii di ñëw, muy le 1er octobre ci suba à partir de 10 heures ci place bi nga xam ne moo jàkkaarloog mairie bu Louga. Docteur Mouhammad Ahmed Lo di ko fa def, mu jëm ci yoon yi nga xam ni mooy tax ñu mën a dund ci jàmm ak dal. Ñu leen ci invité yéen ñépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak ci fu ngeen mën a nekk ci région yi. Kon incha allah rabbi, dimanche le premier 10 heures ci Louga fi jàkkaarloog mairie. Kon cheikhana, ñu jox la nga ibbee, ñu doogay jukki lenn lu fi rot ci laaj yi. Wa barakallahu fikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu déglu ak fépp fu ngeen man di nekk, noo ngi dellusiwaat ànd ak yéen ci jotaay bi nu bokk, muy jotaayu Alfatawa, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Cheikh Abdallah, gannaaw buñ la nuyoo, nuyu ki nga nekkal ci xarala gi, bismillah.
Barakallahu fiikum cheikhana wa jazakum allahu xayran. Cheikh bi, kii nee na mi ngi woote Sierra Leone. Nee na am na fa jumaa ju mag buñ mën di jullee, waaye nee na tamit am na ay musalla, xawma nag da cee jublu jàkka yu ndaw wala ay bërëb yoo xam ni su julli jotee ñu mën a dajale julli. Nee na ndax tiyaaba ji muy am bu demee ci jumaa ju mag ja moom lay am bu nekkee di julli ci musalla ba. Ñaareelu laajam mu ni foofu dafa bari lu muy taw, ndax dinañ mën di boole julli yi?
Alhamdulilah, bu fekkee ne jàkke yu ndaw yooyu muy wax wala musalla yooyu dañ fay jullee ajjuma te moo ko gën a jege, mën na faa julli ajjuma. Su fekkee julli juróom rek lañ fay julli itam, mën na faa julli julli juróom. Jumaa ja su fekkee ne fa mu nekk fu mu mën a dem la, bu waxtu wa jotee mu dem julli ji àjjuma, loolu rek la. Su dee ne foo xam ne jotewu fa it nag, mu xam ne jotewu fa, mu julli li nga xam ne mooy farata ci moom, muy julli tisbaar ci fa ñuy jullee julli mbooloo. Naam.
Barakallahu fiikum cheikhana. Cheikh bi kii dafay laaj lan mooy njariñu xabatu sawda ak maa u zamzam, ak ndax maa u zamzam dina dagan nit ki naan ci pare di ci sotti ci boppam ak yaramam.
Alhamdulillah, njariñul xabatu sawda day li ma ci xam mooy li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Nee na day shifaun min kulli daa, nee na saafara la boo xam ne day saafara feebar yépp ba mu des feebarub ndee wala feebarub màggat, mënu koo faj. Maa u zamzam it li ma ci xam mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne maa u zamzama lima shuriba la, ndoxu sam-sam lépp lépp loo ko naane ñaan ko sunu borom tabaraka wa taala da koy nangu. Loolu lañ ci xam, waaye nag di ko jël di ko sëlmoo wala nga di ko sangoo wala di ko sotti ci sa bopp, loolu gisalu ma ko dalil. La ma ci xam daal mooy lima shuriba la, mooy su fekkee ne danga koo naan. Wallahu taala alam.
Jazakumullahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi kii li muy laaj mooy rawante fas ndax dagan na niñ ciy def tamit di ci teg ak di ci jouer, ndax bu boobaa loolu dafay dagan wala déet?
Alhamdulillah, di rawante ci ay fas de mooy li ñuy wax course. Mu kay dagan na de, dagan na ci fas, dagan na ci ay gëléem, dagan na ci nit ak nit. Xaalis yañ ciy tegit su fekkee ne ci ñeneen lay jóge, comme niñ ko xamee ci course yi yu niroog moom, nga xam ne ñii seetaan si ñooy dagg ay ticket, su boobaa ka gañe ñi jox ko ay prime jële ko ci xaalis boobee, su boobaa loola day dagan, dara nekku ci. Su fekkoon ne sax ñaar ñi ko séq kenn ku nekk daa teg, waaye am keneen ku bokkul ci course bi, bu xasee teg rek day daal di dagan. Li dul dagan daal mooy nga yor sow fas, diw sàngam yoru fasam, ngeen ne na kenn ku nekk teg 500,000, ku gañe daal di jël 500,000 yi moroomam, te dërëmub keneen tàbbiwu ca, su boobaa da ngeen di carte. Wallahu taala alam.
Waffaqakumullah. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi kii nee na dafa bay xaal bu bari waaye xamul nu mu koy génnele azaka, ndax war na ko génneel azaka ak nan la koy génnele azaka?
Alhamdulillah, su fekkee ne dafa bari ba nga xam ne wóor na ko ne mat na nisaab, nisaab mën nañ koo natt ci lu ñuy peese wala lu ñuy xayma ci wàllu njëg. Bu ko wóoree ne daal moom lii mu am ci xaal mat na nisaab, maanaam bari na bari goo xam ne asaka war na ci, su boobaa mooy tànn nu mu koy asakaale, ndax day konte su wàññee 10 xaal ak nangam génne nangam, wala su wàññee 100 xaal génne nangam, wala nu mu koy doxale noonu dana mën a nekk. Bu fekkee rek njaay ma dafa gaaw itam, nga xam ne nit day ñëw jënd tool ba noona daal di fay, su ko defee mu génneel xaalis ba asaka fa saasa, du toog ba déwén daal di koy génneel asaka ba tey itam loola aw yoon la waxoon, aw tegu ci yoon la. Boo gisee ma ne daal di fay fa saasa, mooy su boobaa ki ko jënd, jënd gi ci boppam mooy ngóob mi, te asakay mbay moom borom bi daf ne wa Aatu xaqahu yawma xasaadi, joxe leen asakaam ci bisu góob ba. Su fekkee ne noonu la dafa war a gaaw. Su fekkee da koy jaay nag ay tuuti tuuti, ay juróomi xaal ak ay fukki xaal ak bëgg a xaar ba weer dikk te wóor na ko ne mat na asaka, nam koy doxale mooy lum jaay rek génne asakaam ak lum tuuti tuuti. Wallahu taala alam.
Waffaqakumul baari. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi laaj bi jaaroon na fi ay jamono, waaye nag dañ koy laajaat lu bari. Kii nee na koo xam ni Bi muy takk soxna si, soxna si dafa indaale doomam joo xam ne mi ngi nàmp. Mu ni ndax doomam jooju di nàmp nga xam ni soxna see ko indaale ci kër boroom këram, ndax su matee sëy doomu boroom kër gi mën na koo takk wala déet, ak kañ la koy mën a takk?
Alhamdulillah, su fekkee ne dafa takk soxna mu indaale doom juy nàmp, benn buum nga dafa nekk noonu rek ba doom ju fer ñu door a tàmbali di ànd ci wàllu sëy. Su fekkee noonu la day, kooku doomi jiit la rek la, ay doomam mën nañ koo takk su fekkee amut leneen lu dox seen diggante bi tax mënuñu koo takk. Beneen anam ga mooy bi mu ko takkee xale bi di nàmp, mi ngi ànd ak yaayam ci wàllu sëy, di sëy, xale bi di nàmp. Loolu lañu tudde labanul faxl. Loolu yi muy ànd ak soxna si dafa am jeexit yu jóge ci moom di dem ci soxna si, doom ji di ko nàmp. Loolu moo tax sharia da ko jox atteb koo xam ne atteb baayam la, ba day tax ay doomam duutuñu ko mën a takk moom ku jigéen ko kii. Naam.
Jazakumullahu xayran, barakallahu fikum cheikhana. Cheikh bi kii nee na dafa dégg ñu naan kullu bidaatin dalaala, mu ni su fekkee ne bépp bidaa rek dalaala la ak réer la, réer day yóbbu nit ki safara. Mu ni kon nan lañuy def ci borom ñeenti ngir yi, ndax xam na ne nee na ñeenti ngir yi ay bidaa la, ñu sos la ci ginnaaw yonent bi, ndax yooyu dafay jëm safara.
Alhamdulillah, loolu yi mu wax ne dafa dégg ñu ne kullu bidaatin dalaala, bidaa bu ne ak réer la. Dafa dégg ñu ne day xaw naa woyof ci loolu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko wax alayhi salaatu wasalaam, moo ne kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Bépp bidaa ak réer la te gépp réer sawara ci gën a yey. Loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Ñaareel ba mooy moom dafa war a laaj woroom xam-xam yi wala mu jàngi ba xam luy bidaa. Kan moo ko wax ne ko yenti ngir yi bidaa la? Kan moo ko wax ne ko lépp lu am gannaaw yonent bi rek bidaa la? Déedéet, du noonu de. Du lépp lu am gannaaw yonent bi bidaa la, te itam kenn waxul ne ay ngir bidaa la. Lañ ko ciy dollil mooy xamal ko ne ko ñeenti ngir yooyu du caagi ni Abu Xanifa ak Malik ak Shafii ak Ahmad ibn Hanbal rahimahumullah ñoom ñoo toog ne dañuy sos ay ngir. Déedéet, ñooñu ay jàngalekat lañ yoo xam ne dañ doon jàngale seen fiq, seeni donga yor ko, taalif ci ay téere, dajale ko di ko jàngale. Loola rek lañ mën a wax ne moo xam dañ ko tuddee école wala dañ ko tudde ay ngir, waaye kenn waxul ne ay yoon la yoo xam ne yooni biddaa la. Déedéet, la ca nekk lépp cosaanam mooy alquran al karim ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne lu tënku ca loola nag la, nga xam ne delluwaayam mooy alquran ak sunna ak ijmaa, lépp loo xam ne looloy delluwaayam kenn du ko tudde mukk biddaa. Doonte dañ ko tudde turu mën a doon, moo xam turu ngir lañ ko jox wala turu jamaa wala turu xaraka wala turu tariqa sax, buñ ko tudde woon te fekk lépp daa tënku ci alquran ak sunna, dara mooyu ko ca, su boobaa desul wax mukk na biddaa la. Biddaa kay dañuy xool la ngay def yow, la nga gëm ak la ngay pratiquer. Loola suñ ko xoolee mu jóog alquran ak sunna, ñu ne lii moom biddaa la. Mu ngoog.
Jërëjëf cheikhana, jazakumullahu xayran. Cheikh bi laaj bi mi ngi jóge Italie. Kii nee na bi mu jullee tisbaar dafa am lum yokkoon ci julli gi, war ko sujjootal baada salaam, mu fàtte ko. Bim bi tàkkusaan jotee mu julli tàkkusaan ba pare, xelam ni yar ca loola. Mu ni ndax war na ko sujjootal, ndax xam na ni ci ngiru Maalik kenn wërta julli ginnaaw tàkkusaan. Mu ni ndax sujjoot boobu war na ko def wala déet?
Alhamdulillah, sujootu baada salaam boo xam ne dañ ko fàtte, saa bu ko fàttali ko rek da koy sujoot. Sujoot ko gannaaw tàkkusaan wàññiwul dara, ndax benn dafa am sabab, ñaareel ba loolu du ak julli, maanaam sujoot ñaari sujoot taxut a julli gannaaw tàkkusaan, waaye nag luy defar ak julli la. Te su fekkoon ne ak julli la sax te am sabab, mënees na koo julli ci waxtu gannaaw tàkkusaan. Naam.
Waffaqakumul baari. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi kii nee na moom daal dafa am jaaxle Ci opération bi nga xam ne banque islamique koy def lool, nee na dafay bëgg oto. Banque bi au lieu que ñoom ñu dem jëndi oto bi jox ko ko, mais banque bi dañuy koy laaj oto bi bëgg ay demee noonu, ñu jël xaalis bi viré ko ci kontam, moom mu dem jël xaalis bi ci kontam dem jënd ko. Mu ni loolu lay laaj ndax dina dagan wala du dagan.
Alhamdulillah, xam naa su tuddul woon benn organe de finance ci lay gën, su waxoon ne rek benn banque ci banque yi nga xam ne dañuy def finance islamique, loolu moo doon gën a jaadu. Ala kulli xaal, opération boobu yi mu wax, su fekkee noonu mu ko wax ne la demee, loolu moom lu juuyoo ak li sharia di jàngale la. Maanaam li ñu tudde murabaxa, duñ la jox ab xaalis, duñ dugal ab xaalis ci sa compte. Suñ la joxee xaalis wala ñu dugal ko ci sa compte, dañ laa lebal xaalis. Soo lebee xaalis, soo ca tegee benn dërëm, loola riba la. Lañ man kay ñoom mooy jëndal la oto ba ba noppi wëlbatiku lebal la ko, wala ñu jaay la ko teg ca seen bénéfice. Loola lu ci nekk mën naa nekk, waaye joxe xaalis moom su dugg see rek riba dugg si na, ndax faaw ñu teg ci dara nag soo koy fay. Wallahu taala alam.
Jazakumullahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, soxna si nee na dafa am ñu waxal bu ñu lee ko benn place bu war a def restaurant, ñu ni ko le premier nga ñëw ñu jox la ko. Mu wax ak ñi koy liggéeyal yépp, def ak ñoom wala boog am ak ñoom lu ñu tënk, d'accord ni dañoo war a ñëw le premier pour tàmbali. Mais nee na ñee joxuñu ko, di ko xaarloo, di ko xaarloo ba le 27 mu dog ciy jot. Mu ni ndax ñooñu nga xam ne jëloon na leen te liggéey gunu presque lenn loolu, xanaa xëy na avant le 27 bi am na ñaari fan yoo xam ne ñëw nañ këram defar ji. Nee na ndax ñooñu da leen di fay weer boobu wala du leen ko fay te liggéey gunu?
Alhamdulillah, ki nga xam ne dafa fas yéene tàmbali ab liggéey, jël ay nit yoo xam ne mi ngi leen di liggéeyloo, lañuy xool rek mooy contrat bi dox digganteem ak ñoom, kañ lay tàmbali. Su fekkee ne dañ ko bind wax na ci première bii lañuy tàmbali, ñu bokk signé loola, wala ñu waxante ko wax yi nu wér te leer woo xam ne moom delluwu ca gannaaw, xam na ne moo leen waxoon ne jël na leen li tàmbalee ci le premier, waaye joxu leen nag benn fonction ba weer wa dee. Ñoom it ña nga toog di ko xaar, wuteetuñ beneen liggéey, ci moom lañ basé wu. Bu weer wi dee lañ dige da leen ko war a fay, ndax moo leen tee liggéey. Kon la jaadu mooy bala ngaa jël ay nit, fa ngay jël yow amal ak ñoom contrat boo xam ne libéré nañ la béréb ba. Su ñu ngeen contrat, nga xam kañ nga tàmbali war a fay location bi, kañ lañ la ko war a jox ba nga jot ci. Su ko defee nga door a jël ay nit nag di signé ak ñoom contrat boo xam ne liggéey ba day tàmbali. Mu ngoog lam diggee ak ñoom daal na fexe ba matal ko. Ala kulli xaal, moo xam liggéey nañ wala liggéeyuñ, ginnaaw moom moo leen wax ne jël naa leen, bu leen liggéeyati maa leen jël, gaare leen foofa, ñu xëy di toog di xaar. Saa buñ xëyee bu nekk seenu pay daa war a teew, su weer dee dañ leen a war a fay. Naam.
Muwaffaqakumullah. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii nee na soxna suy góorgóorlu la ci sunna, sunna doo nga ko ñor. Mu am koo xam ne dafa ñëw, koo xam ne moom nee na du nitu sunna, ci gàttal li mu bëgg a wax mooy nitu bi daala, bëgg ko takk soxna. Nee na wax na ko ko tamit ni ko man moom dunduma sunna, wax na ko carrément, waaw, waaye sama yoon nekkul ci sa sunna, duma la ko tere. Nee na nu muy def? Wax na ko ni man sunna laa gëm, moom laay dund. Mu ne ko daal bu neex nga dund sa sunna, waaye man moom dunduma ko. Mu ne ndax kooku war na cee dugg wala waru cee dugg?
Alhamdulillah, day ñëw di ko labat ne ko moom dundul sunna, moom ku góor ci carrément. Ah, kooku day jaanam wàcc na, def na la ko war de, naxul kenn, wóorut itam, wax na lam doon. Nee na ko danga nekk ci sunna, moom nekkul ci sunna.
Kon nag léegi yow yaa ca des, yow soxna si. Su fekkee ne danga topp sa bëgg ba dugg ci, boo ëllëgee loo gis su boobaa na nga yedd sa bopp, waaye bul yedd waa ji mukk de. Waa ji de li ko war moom def na ko. Ku nekkul ci sunna nag mën naa doon lu nekk. Dem na ba àgg ci ñi nga xam ne dañoo weddi sunna carrément sax, ne dañuy ko lambiitu ci alxuraan, te lépp luy sunna su jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu sànni ko ci ñag ba. Ñooñu ñëpp a ngi ci biir. Yàlla xam nag lu mu doon. Lañ mën a wax foofu daal mooy lañ daan wax naka jekk, mooy dëgg la. Bu fekk nit kaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ay jullit lañ leen di jàppe. Jullit ak jullit mën nañoo sëy, jullit ak jullit mën nañoo sëy. Shariatul islam moom du ko tere mukk. Mu des nag nit ki suy tànn, li góor sañ a tànn jigéen noonu la sañ a tànne. Te jàpp naa ne tànn yi li ci ëpp solo mooy tànn goo xam ne jëm ci diine. La yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon góor ña ne alayka bi zaati diin, maa ngi lay dénk yow ku góor gi, booy tànn nga tànn boroom diine. Wax kilifa yi ko jigéen ke ne ko ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu, yéen ñi nga xam ne yéen kilifa jigéen ñi, su fekkee góor ñëw na koo xam ne moom itam boroom diine la, boroom jikko la, may leen ko jabar. Diine jooju yi nga xam ne soññi nañ ci góor ñi, soññi ci jigéen ñi, kooku mooy cosaan nag ci mbir mi. Su fekkee ne juyoo ngeen ci pas-pas wala manhaj bi ngeen di doxe fii ci kaw suuf, ci commencement ba mën ngeen a wone ak bëggante ak yaakaarante, waaye bu ngeen duggee ci biir diir bu gàtt rek, loolee mu lay wax naan la sama yoon nekkul ci sa sunna, mbir dana ne cëpp ci seen kanam, yéen ñëpp ngeen ànd gàcce. Mu ne la lu mel nii man su ma koy teewe sama soxna mënu ko bañ a teewe, nga ne ko man it lu mel nii mënu ma koo teewe ndax sama sunna nanguwul woon ku ko teewe. Su boobaa ñagas-ñagas yi daal di tàmbali seen diggante, Yàlla xam fu muy yem. Kon nag lu mel noonu lu mat a teey la, lu mat a bàyyi xel la ci wàllu tànneef, waaye diisul wax ne ci wàllu sharia luy daganal ak xaraamal. Wallahu taala alam.
Macha allah, barakallahu fiikum cheikhana. Cheikh bi kii nee na ñoom ñi ngi jam ñaajo, mu am imam boo xam ne moo leen di jiite foofu, waaye ñu dajale woon xaalis pour tabaxal ko, waaye nag amuñu woon terrain buñ ko jëndal foofu. Mu mujj am ca jam ñaajo, fa la mujj ñu tabaxal ko fa, wala boog mu tabax fa, fa lay jóge ñëw di julli si, di jiite si. Mu ne ndax kooku am na ngànt ñu muy jóge ba jam ñaajo di ñëw ci ñoom di jiite si, na ngànt wala ba léegi mën naa dagan muy jéggi yooyu yépp ñëw di jiite si foofu?
Alhamdulillah, imaam ba dafa toxoo fa jumaa ja nekkoon dem dëkk jam ñaajo, waaye ci nim ko waxe àjjuma ju nekk day teel a ñëw, 10 heures lay ñëw. Am na ab appartement bu nekk ci wetu jumaa ji, mu yàndu fa jiite leen àjjuma. Mu ne dañuy werante nag, ñii ne ci dëkk te fi warta mën a jiite, ñi ci des ne ah fi la dëkk. Ala kulli xaal, jam ñaajo ak Ndakaaru moom fi ñu toll ab dëkk la, ab dëkk la, ndax ay nit a ngi xëy di liggéey yi ji jam ñaajo di wàcc di dellusiwaat ci seeni kër bis bu set. Kon benn dëkk lañ koy jàppe, doonte diggante yi mën naa xaw a dem ba soree. Su fekkee imaam bi ci boppam moom mat na ilimaan te ñoom ñoo ko faloon, te moom lim leen gardeel mooy jullik àjjuma gi, moom dana ñëw dana ko def ci waxtoom. Kon illa ju naan ko gan nga moom nekku fa. Sooy boo rek ñu bàyyi ko muy julli li feeg ñu koy man, parce que bu soree dem beeg dikk bi su mettee moom moo koy yëg, waaye du ñoom ñu fay julli ñoo koy yëg ñoom. Su fekkee jiite gi jaral na ko loolu, kooku alhamdulillah, saa bu xëyee àjjuma bu dikkee yendu si, bu jullee àjjuma ba noppee gont delluwaat fa mu nekkoon, loolu yi moom dara nekku ci. Wallahu taala alam.
Barakallahu fikum cheikhana wa jazakum allahu xayran. Cheikh bi kii nee na mi ngi bitim réew mook soxnaam, waaye nee na soxnaam dafa nef ñaari yoon. Xale yi mu toppatoo leen rek coono lay doon, te foofu doo am ndey wala mag wala mbokk bu la koy téyel, wala sax jël jànq. Léegi nag mu ëmbaat léegi nii, boo xam ni ëmb bi nee na def na ay 5 semaines la wax, xawma 7 semaines. Muy ndax dina dagan ñu def pexe ëmb pour yàq ëmb boobu?
Wala du dagan ak coono bi nga xam ni moom la soxnaam nekke, te moom day xëy dem liggéey, mënta toog di ko jàppale. Mu ne ndax dina dagan ñu def pexe pour neenal ëmb bi?
Alhamdulillah, dafa def ñaari nef ñaari yoon, moo tax mu ne mënta teye xale yi. Loolu yi mu wax day du daganal mukk faagaagal ak ruux boo xam ne sosu na. Ëmb boobu nekk ci biiru yaayam amul benn sabab ci yi mu wax loo xam ne mën naa tax ñi yàq ëmb boobu yi. Suñ ko yàqee bakkan lañ rey, te reyuñu ko ci aw yoon, bakkaar bu rëy rëy la. Benn di wax naan nit ki am na ñaari doom ak ñett, mënu koo yoral boppam wala mënu leen a taxaw, loolu ay caaxaan la. Gis naa ay jigéen ñoo xam ne ay jardin d'enfants lañ yor, yoo xam ne lu mat 30 gone nga fa, yoo xam ne ñii ngay ngaf nga fi jooy, ñii ngay aajowoo ku leen jox ñu lekk, ñi aajowoo jox ku leen naan, ñi aajowoo ku leen couche, ñi aajo yooyu yépp muy xëy di ci yendu di leen taxaw bañ ne cocc. 30 yooyu yépp yendu ci ay yoxoom ba ngoon ñi gont dellu ci seeni kër. Kon ku jur ñetti doom ne mënuma leen a yor, loolu ay caaxaan la. Mën na leen a yor da ca defut itteem. La ca des mooy su fekkoon ne loolu yi mu wax lu wér la, ndax nekk bitim réew moo tax mënta jur ak njaboot ci lislaam yar leen, kon na jóg foofa. Fépp foo xam ne nit ka daf fay dund te mënu faa def la ko Yàlla sant, na fa jóg dem seeti feneen foo xam ne mën na faa dund. Amul ay cause wala ay illa yoo xam ne mooy tëj nit ñi ci bitim réew ngir ñu nekk fa di fa dund loo xam ne lu lislaam bañ la, te fekk mën nañoo ñibbi ci seeni réew. Su mbir ma demee noonu na ñibbi te bàyyi loolu. Ala kulli xaal, nef na yaari yoon ak ñetti yoon ak fukki yoon lu tax mu daganal biir boo xam ne mi ngi ci biirub ndeyam, mu wóor leen ne ëpp ëmb la, mu yàq boobee. Suñ ko yàqee dañoo rey bakkan. Wallahu taala alam.
Jërëjëf cheikh na, barakallahu fikum. Cheikh bi, kii nee na moom day bay kànje, nee na nag ci fleuve bi lay jële ndox di bay. Nee na bu demee bay génne azaka, da koy génne azakaay comme tool boo xam ne taw la, wala da koy génne azakaal comme tool boo xam ne dañ koy roose? Nee na encore buy génne azaka bi, ndax jëmmi kànje bi lay génne azaka wala da koy jaay pare génne ci xaalis bi?
Alhamdulilah, bépp tool boo xam ne dañ koy arrosé, maanaam nga xam ne boroom moo koy suuxatal boppam, moo xam ndax ni mu koy suuxate day tànk ca dex ga di ci sotti, wala day jukki ca teen ba, wala day taal machine ca teen ba di ca roose ay garabam, wala sax day tëj ndoxum taw fi béréb lu mel ne barrage, door fay jële ndox ma di ko arrosé. Loolu lépp ak tépp garab gu ñuy arrosé la, bokkul ak meññeet moo xam ne asamaan sa moo taw ba meññi, doomu aadama defu ci benn effort, lu ci nekk ak nañ koy asakaale. Kon ndoxum dex mi du dugg ci li nga xam ne asamaana ko suuxat, waaye day dugg ci li nga xam ne doomu aadama moo ko suuxat. Wallahu taala alam.
Jazakum allahu xayran, barakallahu fikum cheikhana, waffaqakum lima fihi alxayr wassalaax. Tontu yi leer na nañ, barakallahu fikum. Kon mbokk auditeurs yi, ñu leen di jox dox daje bu beneen ay bis ci seen émission Alfatawa bi ngeen di ànd ak cheikhana docteur Mouhammad Ahmad Lo, xafidahu llahu wa raah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, association Waqf ànd liggéeyal daara moo leen di yëgal bis bu mag bu ñu war a amal fële ca Grand Théâtre le 15 octobre ci 2023 bi. Waqfu nag, comme niñ ko xamee fii ci réew mi, ñu bare bari xëy na miinuñu ko. Moo tax Waqfu ànd liggéeyal daara di leen woo ci bis bu mag ñu ngi ko war a amal Grand Théâtre. War faa waxtaanee lan mooy waqfu. Cheikh Ibrahima Khalil Lo moo ko fa war a waxtaanee, waaye yeneen i boroomi xam-xam it danañ fa jël kàddu ak ci autorité di ci séntu seen teewaay, waaye itam di xam ne fas nañ fa yéenee dajale lu mu néew néew loo xam ne dana mën a tabax benn immeuble. Jërë ngeen jëf, barakallahu fikum.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Louga, askanu Njàmbur, seen conférence bu am solo, conférence bi nekk ñi koy organiser di waa section Daarul Istiqaama bu Louga, ñooy amal conférence bu am solo.
Conférence bi nekk a Cheikh na docteur Mouhammad Ahmad Lo moo koy amal ngir fas yéene see waxtaane ana ban yoon lan war a jaar ngir mucc ci fitne yi, waaye tamit ngir saxal lii di jàmm ak dal ci réew mi. Danañ ko fas yéene amal niki dimanche le 1er octobre 2023 fii ci place Mansour Bouna Ndiaye, damu jàkkaarloo ko mairie bu Louga bu 10 heures jotee ci suba, maanaam 10 waxtu ci suba. Képp ku bëgg am lu la leer, woote ci numéro bi 77 532 55 55. Jërë ngeen jëf.
Home Choice Sénégal mooy këru ouvrier yi, mooy këru professionnel yi. Képp koo xam ne da nga di professionnel di liggéey wala ngay ouvrier, da ngay soxla outillage. Ñun ñooy numéro 1 ci wàllu outillage fii nga xam ni moom moo di ci réew mi ak fépp foo dem ci àdduna bi. La marque Total est de renommée internationale. Lan nga bëgg? Groupe électrogène, aspirateur, pompe émergée, motopompe, meuleuse, perceuse, visseuse wala lan? Total, suñu adresse mi ngi nekk 82 avenue Lamine Gueye, téléphone 33 821 45 45. Suñuy partenaire ña nga ca Mbour, Tivaouane, Pikine Tali bu mag, Touba, Kaolack, mais aussi à Saint-Louis. La marque Total, foo dem ci àdduna bi fekk ko fa ndax qualité.
لو عندي عمر.
Jataayu fatwa. Yow mi am lu la ump ci sa wàllu diine, jaaxle jeex na. Leeral FM jagleel na leen seen émission bi di Alfatawa. Alfatawa di émission buy tontu seeni laaj yu jëm ci seen wàllu diine, àllarba bu jot 21 heures jàpp 22 heures, ngeen ci ànd ak al ustaaz Abdallah Baba Dieng, mu ciy feggoo ak docteur Mouhammad Ahmad Lo, ak seen émission bi di Alfatawa.
Ku am ak laaj jëmale ko ci émission Fatawa, mën nga ko bàyyi ci numéro bii 77 396 42 42, nga mën faa bàyyi sa laaj ci WhatsApp bi.
Kumpa tàggalikoon ak yéen ci lu jëm ci seen wàllu diine.